Daan nay am fële ca Farafenni, mu nekk loo xamante ne vraiment lu metti la, en plus doy waar la, et j'en profite pour ñu masaw ci ñëpp ñi nga xamante ñoo ci am ay gaañu gaañu, di jaale itam ñi nga xamante ne ñoo ci décédé. Alors mu mel ni bilan bi, enquête baak lépp loo xamante ne si xew na ci mbir ma, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Seneb indi nañ ci ay leeral ci mbir mi. Alors Cheikh, kon jàppal ni ci heure 8h30 la mbir mi xew fële ca Farafenni ci territoire Gambie. Mel ni benn bus immatriculé AA 514 TB et un minicar de type Cheikh Chérifou portant l'immatriculation AA 202 YZ. Bilan bi kon jàppal ni xaw na doy waar lool, diis na, mu toll ci sept personnes yoo nga xam ne ñoo ñàkk seen bakkan, maanaam juróom-ñaari nit ñu ciy ñàkk seen bakkan. Ñu daal ci nimee ko xamante ni si ab policier sénégalais la, waaye tamit fële ca nga xamante fa la mbiri xew. Alors six décès autres yoo xamante ne si daan nañ koy constaté. Kon jàppal daa am na ñoo nga xamante ni si deux ou benn corps bu nga xamante ni gars yi nee nañ sax mënuñu ko identifier ndax néew mel la, ak ñoo nga xamante am nañ ci ay blessés yu grave grave. Alors lii bu amee ci réew mi, daanaka Sénégal gis na ne accident yi bari na fi trop. Lan moo war a nekk les solutions wala réaction bi nga xamante ne suñu ay autorité war nañ ko ci mën a am, au lieu justement di toog naan ñu vu la nañ lañ koy tuddee noonu, ab oto bu daw nga bëgg ko doubler justement? Loolu la, loolu moo waral li nga xamante ni si moom moo am ci accident bi. Te déjà foofu noonu dafa amoon li nga xamante moo nekk boobu benn virage ci côté camp militaire bu Farafenni. C'est alors de cette manœuvre que le véhicule s'est retrouvé face au bus qui venait de sens inverse. Bii de oto bi daf doon doubler moroom oto bi, tomante am na beneen oto buy jógee ci virage boo xamante ne si ñoom ñaar bokkuñu, après ñu jàkkaarloo. De ce fait, face à face boobu noonu moo tax ñu kii ñu mbëkkante ba mbir mi daal di am. Yaakaar naa loolu mu andi le choc frontal projeté le minicar contre grossièrement la sécurité métallique qui a violemment percuté. De son côté, le bus s'est terminé sa course en contrebas de la chaussée auprès de sortie de route. L'intégralité des victimes, morts comme blessés, se trouvait à bord du minicar. Kon daanaka ñi ci ñàkk seen bakkan ñëpp ci côté minicar bi la ñu féete. En quelque sorte, li moo waral li nga xamante ne si moo nekk accident bi, vitesse la ak oto bu doon doubler moroom mi presque. Lii moo waral te li bari na ci comme yoon yi dafa xat, en plus virage, xamu oto buy ñëw, xamu ban, xamu mu ngi ñëw wala déet. Et je pense lu mel ni bu amee, même booy doubler aussi nga corné, yaakaar naa moom nga klaxonné comme ni ñu koy waxee, yaakaar naa mooy tane. Comme ça ki nekk sa kanam wala ki nekk sa ginnaaw dina xam ne am na lu fi nekk wala seen signalé. Xaw ma lan leen di jëriñ en fait, code de la route bi lu muy jëriñ ñi nga xamante ñoom ñoo nekk chauffeur yi. Mais de toute façon, ça li am ni c'est déplorable, en plus c'est grave. Et là aussi man j'indexe directement li nga xam ne moo nekk l'indiscipline des chauffeurs. Et là aussi soog yu bëri da ngay dégg ñu naan les gens disent que l'état du Sénégal, l'état, l'état, mais état tamit mënut a toog fa mu toog di provoquer accident. Mënut a nekk. Macky Sall mën rayul kenn ku dee ci accident, Diomaye rayul kenn ku dee ci accident. Il faut qu'on dise la vérité. Peut-être c'est des phénomènes naturels yoo nga xamante ni si ça arrive des fois, mais chauffeur yi tamit, j'espère que bu ñu doon def ndànk leen code de la route jox ñu méngoo ci daal ci yem, yenn mbir yi du xew. Mais da ngay gis ko jóge fële bëgg a jaar ci virage, dawale lu ko neex, amaan sax du am ay lampe wala du signaler dara, mën naa sax dal daw ba dal ci benn patrouille bu nga xamante mu woon ci kaw tali bi et tout ça. J'espère que war nañ ko bàyyi xewaat xel. Et l'état peut-être bu dee mën a def mu nekk ay lu ñu mën ay caméra de surveillance pour mën a xool yenn oto ñoo def vitesse, comme li ñu def ci li nga ne moo nekk autoroute à péage bi, pour gën a mën a surveiller la route. Alors Mohamed, quelques mots. Phénomène bi nga xamante mu ngi am, c'est un phénomène naturel, mënut a ñàkk, parfois ça arrive. Kenn du ko jiiñ politique, parce que lu mel ni accident, lu mel ni inondation, lu mel ni nawet, loolu moom ko politiser da ngay sonn, parce que lu mënta ñàkk, suñu borom mooy xool ay mbiram ni ko neex mu di ko defee. Mais lii xew, naka nga ko jàng justement ak yan mesures lañ ci war a jël?
Waaw, li nga wax ne am na solo, kenn du ko jiiñ politique, mais nag dafa yaatu nag, soxna si. Gis nga accident yi, mën nañ ko def ay pàcc pàcc, parce que Seexu Sërif yi ñu bëri ñu ko commencé di wax Seexu Sërif, Seexu Sërif yi. Man transport bi nga ko bëgg a jox sax, man nangooma pour ñu jox ay bus yu ndaw la, mooy ay 14 places yu ndaw la. Boo gisee, même boo si duggee sax da ngay mel ni ko xaw a banku. Mais loolu waru nekk benn transport boo xam ne mën nga def transport régional, na nga ko yemale fii diggante Dakar, Ngor, Ouakam ak Yoff noonu. Mais waruñu ko jël loo xam ne da nga ko war a yóbbu fii ba Koumpentoum, war ko yóbbu fii ba Casamance, war ko yóbbu yenn saa yi sax mu def tour du Sénégal. Parce que bu njëkk tourisme yi daan nañ ko yor ay Sénégal tour ak yooyu noonu. Léegi xam naa seen gisee loolu ne xaaral ñu def Seexu Sërif yi pour muy def yenn kii. Mais loolu ministère de transport na ci njëkk a jam ba kii tuuma soxna si bu ñu jël affaire dëkk kii, parce que ministère transport moom moo war a taxaw ne type de transport yi ñooy def transport régional, nit ñi xam ko. Même sept places yi, mais yenn saa yi da ngay dem sept places boo xam ne si ginnaaw da ngay banku.
Mais loolu tey bu duggee si taatu camion, fu mu jëm? Sept places ndax mën na dem def transport? Yàgg na fi, yàggati fi, yàggati fi, fekk na fi Abdou Diouf, fekk na fi Senghor, fekk na fi nangam. Mais yooyu waratu ay nit waratu si mën a dugg. Nañu ut ay bus confort, bàyyi nit ñi di tukki, parce que busu confort si nga mën a toog, tàll sa tànk, toog, yëpp say bagage sax dem. Mais jël ay oto di si yëpp ay bagage, yëpp ay bëy lu nekk nga bëgg si dugg si àll bi fër. Mais loolu boo defee choc, mais loolu Cheikh Chérif yi moom ñëpp lañ si wax. Mais bu ñëwaatee si tali bi nag, tali bi policiers yi ñuy romba, gendarme yi ñuy romba, ñoom gis nañ leen. Ah, mais ñoo ñoom lu ñu wax. Mais nag suñu nu ñu koy sax, suñu policiers, suñu gendarme yi, mais ñii nga xam ne ñoom dañ leen gis si tali bi, mais na leen teg ay sanctions. Mais ñoom seen bopp lañu fi gën a nekk, seen i 2000 francs yooyu ñu leen di jox noonu moom moo leen gën a soxal ñoom. C'est que kii dafa bëri ay kii partage yoo xam ne ni kenn xamul la si tali bi, parce que tali dafa bëri xaalis. Kay yàpp, kay taxaw sa tali ba kële di arrêté, yooyu yëpp dafa bëri xaalis. Maanaam boo ñëwee corruption bi, policier bi na la 2000 francs war ma bindal la, nga ne ko am 2000, continuer, wala gendarmerie 2000 francs war nga bindal ma, kooku dem joxe, continuer. Moo tax daal affaire dafa bëri. Mais ministre des transports mooy moo war taxaw ne type de voiture yi la ñuy wax Sénégal yi mooy daw di def régional. Mais doo jël oto bu ndaw di ko def ay voiture de kii muy yeb ay huit, sept personnes, ay huit personnes di dugg say taatu oto. Bus yi ak yenn camions yi nga xam ne dañu jóge fii di dem ay Mali yooyu noonu, oto yu ndaw yooyu bu ñu jógee fu ñu jëm? Mais moo tax daal affaire dafa bëri.
Alors Cheikh, on termine justement ak li nga xam ne moo nekk peut-être ay quelques problèmes yoo am na Wakaam, moom problème terrain yu demee noonu. Justement mu bàyyi la nga door li nga xamante ne moo di waxtaan bi ak Mouhamed.